Jërëjëf mbokki amee internet Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen kontaane. Wax naa leen ko saa su ne, Fallou Tall moo leen koy jox ak waa Zarak Vision. Jo moo nekk ci cadrage bi, ñu leen koy jox ñu ngeen ko soxlaa, di leen ko jëlee, di leen ko indil, ndax seen mbégte mooy sunu yitte, seen mbégte rek moom la ñuy sàkku. Mbokk yi, tey ñu ñëw jàmm gën, ñëw ci dëkk bi nga xam ne jamono yi nag macha Allah làmb yeewoo na fi. Tey ñu ñëw seet si fi Liss Ndiago, mu jóge ci combat boo xam ne combat bu extraordinaire la, am ci ndam lu rëy macha Allah, ñu koy félicité bu baax a baax a baax. Tey ñu ñëw seet si ko, bëgg a waxtaan ak moom. Gannaaw bi balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokki ami internet bi. Liss, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la siyaar, di la bàyyi nga nuyoog ami internet.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariam Sel bi, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago, di nuyu waay, di nuyu sama am di jàmm yëpp, di nuyu diaspora bi, ku si mel ni Bébé Jama ak Mami borom France ak Kumba borom Angleterre, di nuyu ñëpp, di nuyu Jaw bu baax borom Caaru Géej, di nuyu booy yëpp, ay Moussa Diop, booy yëpp, mafia bi yëpp, ay Baye Modou, waaw, mafia tànk ñaa ngi yëpp, ak képp kuy bëggee Liss Ndiago rek, waaw.
Macha Allah, Liss Ndiago mu jóge ci combat boo xam ne dañu woon l'expérience face à la jeunesse la, mu ñëw génn ci dóor Zoss mu daanu. Lan la combat bi am fu mu la tolloon, am fu mu tolloon waa jàmm gën, adversaire bi moo tolloon foofu wala bis bi moo laajoon loolu?
Waaw, bis bi moo laaj loolu quoi, parce que dafa nekkoon combat boo xam ne maanaam daa am fu ñu waroon yóbbu quoi. Waaw, nekkul combat boo xam ne waaw daa am fu ñu waroon yóbbu quoi, moo tax ñu jëlee ko noonu waaw.
Ñu gis ci signature bi sax nga am noo waxee yaag Zoss, mu ne booy bi respecté wu ma, booy bi daf may dépassé. Ñu seeti ko open press ba, mu ne non, booy bi daf ma manqué de respect, bu ma ko jàppee dina xam ne man du ma moroomam. Lan la woon lu tax nga communiquer noonu ak moom?
Non, kon mu communiqué moom ak noonu manqué moo ko respecté. Avant tam da doon wax loolu pour jouer sama xel quoi.
Ok.
Voilà, mais manqué moo ko respecté moom. Waaw.
Mu mel ne am na benn mot boo ko doon wax, mooy boo ci tegee sa loxo dama koy dagg. Moo boobu mu mel daf ko déranger woon.
Waaw, loolu moo nekk si man quoi. Waaw, parce que maanaam dépasse naa fu may naxante quoi. Waaw. Xale laa, damay entraîné, bu ma ñëwee lu ma war a jël laay jël dem sama yoon quoi.
Sa ay combat yu mujj ñu gis nag nga indi nag dóor mu daanu, gaa yi ne mankaan ni la, lan la?
Entraîné rek billaay, entraîné, jàng bëre, jàng xeex. Waaw, avant tamit duñ dem làmb ji sax pour de dóor mu daanu, mais bëre la quoi, bëre dóor lañu wax. Waaw, moo tax.
Nga débuté bëre, temps yi nga indi xeex, te Liss ku ko xamoon xam ko ci bëre action sur action, benn bëre combat da ciy def 3 clés wala 4 clés. Temps yi nag nga ñëw jël loolu teg ko fële rek indi xeex.
Waaw, bëre dóor lañu wax, dégg nga mu ne la bëre dóor la, boo dóorul rek da ngay bëre, boo bërewul da ngay dóor. Waaw, avant tamit gaan xeex bi dañ ko dafa làqatu woon si ñun rek, mais tamit suñ troisième combat sax damaa xeex.
Ok.
Waaw, avant tamit dañ koy doog a remarqué nii rek. Mais bëre dóor moom laay def, man damay bëre lu mu laaj rek, laam moom lu mu laaj, bu laajee bëre damay bëre, bu laajee xeex damay xeex. Waaw.
Ñu déglu sa adversaire boo xam ne moom nga génn la fois passée, muy Pokola Baldé, mu ne Zoss dafa juum, Zoss li tax nga daan ko dafa def erreur. Est-ce que d'accord nga ci loolu?
Waaw, ah man de loolu moom lu ma ci wax bëriwul quoi. Waaw, mun naa sax oma sax lu ma ci wax quoi. Waaw, moom moo xeex laa damay bëre rek. Waaw, arbitre sifflé laay xaar, bu sifflé ma bëre, bu ma paree pare naa ci quoi.
Ngay bëreeg Zoss, coow li bari sa diggante ak Ada Fass, lan la?
Waaw, làmb moom làmb noonu la rek, làmb ak coono ñoo ànd. Wante amateur yi moom gaan lu ñu bëgg rek ñoom mun suñu waaje. Waaw, loolu lay waxtaanee quoi. Waaw, mais man moom maa ngi fi pour ñëpp.
Ok.
Waaw, entraîné naa ñëpp laay bëral, bàyyi ma kenn.
Nga daan mu daan, gars yi ne est-ce que du xooli leneen?
Waaw, man tamit ma xooli leneen rek.
Ah.
Waaw.
Mais gars yi bëgg nañ combat boobu.
Du ma tëggu kenn, gars yi lu ñu bëgg rek bëgg naa ko. Mais du ma tëggu benn mbër. Amul mbër bu may sëree.
Ok.
Waaw, yaa xam tuuma si kenn.
Lu tax ñu bari ne sa combat ak Ada Fass buñ sañoon Liss day xaar ba ci kanam yokku doole, yokku lu bari.
Non, bu waxee bu dee côté doole moom jaaxaluma quoi.
Ah.
Waaw, bu dee côté doole moom jaaxaluma.
Laay la ñu gis sa combat ak Zoss da nga yokku maas tamit, lan la?
Waaw, dégg nga man xel laa damay entraîner rek. Waaw, ku ma làmb boole la par naa pour bëre yow. Waaw.
Coowu làmb topp la, Liss Ndiago bu jógee jàmm gën jóg, Liss Ndiago bu jógee mafia tàng ñàng bi jóg. Instant bi nag macha Allah, tey Liss fan la jëm ñoo xam ne ay adversaire, parce que déggoon nañ la nga laaj Boy Niang.
Waaw, ba tey si laa nekk nii. Boo ko joxee damay bëre moom.
Boy Niang
Waaw, wala ama seet ñoom may ñu saas rek.
Ma seen meen sër sàmm ko yaan bi.
Waaw.
Ah. Laay la.
Billaay.
Mais Lac Rose bëggoo ko?
Dégg nga ma ne la man làmb laa fi nekkal, sama ménagère Aliou Gueye, samay staff.
Waaw.
Waaw, lu ñu d'accord rek loolu laay bëre quoi.
Mais instant bi Liss yorul beneen avance ci côté bi.
Yoruma benn avance moom, fa dëgg Yàlla.
Ok.
Waaw.
Mais Liss, lu tax boo ko gisee hors lamb, Liss xaw a yaru yarulu, xaw a nooy, te bu duggee ci géew bi nekk bandi?
Waaw, làmb nga wax quoi, li instant new ñu si làmb quoi, instant moo nekk toog maag booy, xam nga.
Ah yow da koy nguus gars yi de, Liss.
Non, instant moom new ñu si làmb, maag booy ñoo toog di waxtaan.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais booy fuñ la toppee, booy yi nii ñu ñëw jaamu ngeen gis gars yi topp la, booy ndaw yi lan la?
Waaw, booy samay deret lañ. Waaw, samay deret lañ parce que ñoom ñoo tax may reyante quoi.
Ok.
Waaw, bu doon man ak man rek xool naa leneen. Waaw, ñoom ñoo tax may reyante. Képp kuy bëgg Liss Ndiago, foo mënta nekk.
Ndeysaan.
Waaw, foo mënta nekk si àdduna rek, maa lay nuyu bu baax, di la jaajëfal bu baax a baax. Parce que ama seen fay quoi. Wóor na Alxuraan. Voilà.
Tey ngeen am combat war a jëm ci beneen combat muy seen diggante ak Seck Ndaanaan Laurent, naka ngeen koy waajee combat boobu? Parce que moom gis nañu sa bis dafa am fu mu ko toll. Keroog laaj naa ko mu ne Liss buy bëree du ma am sago, Liss buy bëree damay jaral lu ne, damay fàtte sax sama bopp. Complicité bi nekk si diggante yéen ñaar.
Waaw, parce que loolu moo nekk si ñun quoi.
Ndeysaan.
Voilà, parce que ñun maanaam man maay moom, moom mooy man. Voilà, avant man maanaam lépp luy lu ma ko yéene ma ko sax sama bopp si lu baax, barki Alxuraan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, bu ñu doon li bu doon ndam di bi victoire bi bu doon benn la, barki Seydina Muhammad ma jox ko man ma toog, barki Alxuraan.
Waaw. Oh ndeysaan.
Waaw, di ko ñaanal samedi Yàlla may ko ndam. Waaw, Yàlla na ko Yàlla sàmm bu baax, taxawuñu ñun ñëpp. Waaw, may ko ndam jëlu set bi wala benn werante. Di si woo ñëpp nag, di si woo ñëpp kullu képp kuy bëgg Liss Ndiago foo mënti ne, maa lay woo si combat Laurent bi samedi biir ñëw incha allah.
Mais Liss, instant bii nii gars yi bëgg nañ nag sa combat de. Gars yi sa waa Alburax tënkuñu la.
Non, man moom instant maa ngi entraîné rek di xaar.
Non, dama ne gars yi am na ñu bëgg sa combat, est-ce que waa Alburax tënkuñu Liss Ndiago?
Est-ce que waa Albourakh tënkuñu ma?
Waaw,
Waaw, man moom instant moom wax dëgg Yàlla mu waxee dëgg rek. Waaw, instant maa ngi damaa libre quoi.
kenn tënku la, ku ñëw ku la seet si nga bëre.
Waaw, kenn waaw, instant moom libre naa, ku ma tëgg damay bëri moom. Waaw, parce que làmb laa fi nekkal quoi.
Ndeysaan.
Tamit làmb mooy sama métier. Voilà.
Keroog ñu gis sa open press, ñu doon wax open press yi Ndiago souvent du yegg, ñu gis open press bi nga teel a ñëw, teel a tuus, teel a bëggal gars yi, open press bi teel a jeex. Mu mel ne loolu doon na loo xam ne presse bi dañ cee kontaan bu baax a baax.
Waaw, loolu mooy yoon quoi, parce que di perso di nuyuwaale tamit kii commandant Diallo.
Commandant, waaw.
Waaw, liggéey na ci bu baax, mook booy jàpp na ci bu baax a baax, mook booy yëpp. Waaw, parce que tamit mooy loolu noonu, loolu la nit ñi doon xaar si ñoom quoi. Waaw, ñu ñëw jàppale jeunesse bi, jàppale ñëpp. Waaw, di ko santaat bu baax commandant Diallo. Waaw.
Sa diggante ak Siteu, combat bi déggante ngeen?
Waaw, déggante nañ.
Ok.
Waaw, di ko ñaanal tamit combat bi mu jëm roi bi nii, Yàlla na ko Yàlla may quoi, mu ñëw jàmm gën incha allah.
Mais combat bi muy bëre, xalaat nga ni dina yomb?
Waaw, lu yomb daa baax si góor yow.
Ah lii saa yi da nga ñeme lu xotteeku nag de.
Lu yomb baaxul si góor. Waaw, yow baa ma fay nga am nii.
Ah
Lu yomb baaxul si góor.
mais Modou Lo, ñu déglu ko mu communiqué, mu ne coow li lu muy gën a bëri muy gën a metti ci borom dëkk bi.
Waaw, loolu day naxe rek ah.
Moom Modou Lo
Loolu ay naxe la rek, loolu si wax la yem rek. Mooy comme nii rek dafa yomb quoi, ñu timale micro ngay wax nii rek.
dafa yomb. Gis nga ne Modou Lo daal Siteu war na ko mën a jàpp facilement, patam patamee ko.
Vite fait bien fait war na mën a ne.
Ok.
Waaw.
Ah
Waaw, ñi ko daan dañoo gën si la wala dañ ko gën nekk jàmbaar.
waaw, mais Siteu nag ba mu duggee ci poids lourd Liss, Lac de Guiers la fi bëreel te réussir ko, dafa échec.
Modou Lo ba mu bëree Lac de Guiers lu mu def?
Modou Lo moog Lac de Guiers dañoo niil benn yoon, benn yoon mu daan.
Daa daan Lac de Guiers. Da koo daan ba toog si kawam.
Non, mais da koo daan par décision arbitre.
Donc ba xam toog na si kawam rek.
Non, toogul ci kaw, mais daan na ko. Boo demee CNG, victoire moo fa ne.
Non, yooyu amul.
Ah
Ah, toogul si kawam.
ah
Billaay. Góor moom gaan boo entraîné ba taxaw moom gaan. Pour man sa morom war na mën quoi.
ok, macha Allah. Am naa mbégte ak kontante. Looy wax mbokki ami internet yi nga xam ne ñoom ñoo lay suivre?
Waaw, di santaat ñëpp rek, gërëm ñëpp. Di sant suñu papa Pape Gueye. Di santaat booy tamit. Bu ma limee rek damay juum, ku si mel Demba Ñaa. Waaw, sama doom la, di bëggee ñëpp, di nuyu àdduna. Di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago rek, maa lay bëggee bu baax. Waaw, sant naa ñëpp, gërëm ñëpp ak mafia booy ndaw yëpp.
Ok.
Waaw, ay bu ay Moussa jàmbaar yi. Waaw, bàyyi ma kenn, ay dabax Yàlla. Ay Baye Modou, bàyyi ma kenn, ku lim la day juum.
Ndeysaan.
Waaw, ak fu nit ñi di jóge ak fu ñu mënti jóge rek, maa ngi bëggee ñëpp.
Macha Allah, bëgg naa ci yow.
Aja ñoo fa rew.
Jaajëf. Aca noonu la demee. Liss Ndiago la woon, ñu ñëw waxtaan ak moom, ñu ngi koy bëggee di ko kontaane ak waa jàmm gën yëpp. Jaajëf joo.